Ngëm ci àdduna bi li ko yàq dëgg dëgg nag mooy diine yi nga xam ne tegoon ci yoon, masalan ca tubaab ya, ca Europe ak Occident. Diine ja nga xam ne ñoom lañ moom lañ taseel, diine jooju dafa am jafe-jafe. Mooy diine ja maanaam ay soppat da ca dugg, ay xalaati doomu aadama dugg ci, ñu dégg nga jël ay mbiri xalaat yoo xam ne mbiri xalaat doomu aadama rek la ñu def ko muy diine. Loolu nag bi xam-xam juddoo nag màbb loolee daanaka, loolu tax na nit ñi amatuñ ngëm-ngëm booba ci diine. Nga xam ne booba ñu leen jàngale woon mbir yi day mel ne lépp ci misaal bi ñu gisee microbe yu sew yi nga xam ne mooy sabab feebar yi, biñ ko découvrir ñu bari ci la moo yàq seen ngëm ci at yooyu. Ndax booba église bi da leen a xamaloon ne da nga am feebar mbirum suñu borom la moo xam ni moo koy def ngir nat maanaam ñi nga xam ne dañuy mooy yàlla ak nangam nangam. Te boo masaa mooy yàlla, boo bëggee ñu jégal la, da ngay dem ci église ba nga joxe xaalis, waa ja fa ne waxal ne la yow moom léegi jégal nañ la, nga xam ne li ñuy wax sakkul xuraan am ñoo xam ne dañuy bindal kayit boo xam ne nga xam ne yow moom sa bakkaar yëpp jégal nañ la ko. Léegi nag bi ñu demee ba gis ne microbe yii nag mooy sabab kii, ñu ne kon église bi dañ doon nax rek, ñu bare bari seen ngëm tàmbalee yëngatu. Seetlu nga ne bu baax, fekk microbe yooyu yàllaa ci jaare def feebar, maanaam lu ci amit tey teewut ci yàlla bàyyi ko. Loolu bari na lool. Maanaam waxoon naa ci ginnaaw ne église bi xam nga ci ay fukkeelu xarnu ak juróom daanaka liñ jàppoon ñoom mooy adduna bi suuf si mooy digg adduna bi, nga xam ne jant beeg yépp dañ koy wër. Te loolu xalaati Aristote la. Aristote benn philosophe la bu yàgg boo xam ne moom la église bi jëloon. Léegi nag bi ñu demee ba ki ñuy wax Galileo ak Copernicus, ay gars yoo xam ne ñoo njëkk a gis ne li ñuy wax ne suuf si mooy centre mbir mi léegi demul noonu. Ñoom dañuy jàpp ne sax jant bi mooy centre, mooy digg ba moom yëpp dañ koy wër. Nga xam ne ñi njëkk a wax loolu fi ne ñooñu dañ leen a rey fi ne. Yaa ngi dégg Galileo moom daa yoroon télescope am boo xam ne moom ci lay xoolee biddiw yooyu, xool ne gis na nag suuf si kat du digg mbir yi, digg mbir yi mooy jant bi. Léegi fekk boobu église bi ñoo am doole, ñu rey ko ngir xalaatam yooyu moo dafa juyoog li église bi jàpp ak li kilifa diine yi jàpp. Liñ demee nag ba xam-xam di gën a yaatu ba gis ne loolee ñee ñu reyoon waxoon nag fi ne mooy dëgg, fi ne ci la ñëpp daanaka def maanaam révolution contre église bi, nga xam ne ñëpp dañoo contre église bi, maanaam dañu église bi moom yi mu wax dara taxawu ci, ndax moom luñ ci xool luñ dem ba découvrir gis ne day wuuteeg la église bi doon wax. Seen bu wax mi ngoog li ko waral mooy église bi boobu xalaat maanaam lañ ca doon gëm mbiri doomu aadama la, loolu mooy indi jafe-jafe. Léegi nag tubaab yi Europe ak tubaab yëpp mën nañ ne foofu lañ jaare bañ diine ci misaal, foofu lañ jaare bañ diine contre diine, jàpp ne diine dëppoowut ak xam-xam, fekk am na diine yooyee xëy na moo dëppoowut ak xam-xam, waaye lislaam moom bokkut ak yooyee diine, ndax lislaam li suñu borom wax ci alxuraan daal leer nañ mooy wala taqfu maa laysa laka bihi ilm, maanaam loo xamul bu wér sax waru koo topp ci lislaam. Maanaam sañoo def mbaa nga jëf mbaa nga gëm loo xam ne tegul ci xam-xam, wala taqfu maa laysa laka bihi ilm, loolu la suñu borom wax. Kon lislaam foofu dafa wuuteeg yeneen diine yooyu, waaye ñoom xamuñu diine lislaam, dañ xam mooy diine yooyee noonu. Mi ngoog moo tax bi nit ñi demee ba yenn mbir xam-xam ñu biñ ko gisee ñu weddi, dégg nga am far waa église bi weddi waale diine ji. Te loolu lu bare bari la. Masalan borom xam-xam yi njëkk nga xam ne ñooy scientifique yi njëkk ak borom xam-xam yi daa gëstu, ñoo ñëpp ay nit diine lañ. Ku mel ne ki ñuy wax Ishaq Newton, Ishaq Newton moom ku gëmoon la, ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne sax ñoo soppi adduna bi ci wàllu xam-xam ni. Mooy moom dafa jàppoon ne adduna bi ak lii am ni suuf seeg yi biddiw yooyu noonu mi ngi mel ne ab montar rek boo xam ne dañ ko réglé bàyyi montar. Xam nga bu njëkk montar yi amoon dañ koy réglé may ko ceen bàyyi ko muy dox. Moom na dafa ne loolu nag moom montar bi maa adduna bi noonu la demee, yàllaa ko may ceen bàyyi ko. Bu demee ba montar bi da nga am ceen gi jeex, mu mayaat ko ceen, nga xam ne moom yàlla mooy def saa yu demee ba mbir mi jeex mu kii ko. Nga xam ne kon moom may bàyyi woon na xel yàlla, waaye ginnaawam ñi topp ci ginnaawam ku ñuy wax Laplace lañ ko wax yaakaar naa, moom Bi mu ñëwee la ne moom ginnaaw maanaam ceen googu may li ñuy wax tudde may ceen mën nañ koo firi, mën nañ koo firi, ginnaaw mën nañ koo firi ci xam-xam, kon Yàlla amatu ci wàll ci loolu. Waaw, nga xam ne kon daanaka foofu la maanaam fukkeelu siècle ak juróom-ñaar ak juróom-ñett ak juróom-ñeent yooyu mooy siècle yi nga xam ne dañ ci doon weddi Yàlla moom. Te loolu lépp li ma ko waxee léegi, maanaam la ko indi mooy diine ya nga xam ne ñoom lañ doon jàmmaar loolu. Diine yooyu tegul ci xam-xam, tegul ci xel, ba tax na luñ gis lu wuuteeg li diine ji wax rek ñu ne waa diine ji kon loolu ay caaxaan, topp na xam-xam. Rawatina xam-xam jural leen nag avancement ak développement boo xam ne dañ ko gis moom. Gis nga développement bi ak technologie bi yépp xam-xamu ko jur. Ñu ne nag léegi kon nañ far bàyyi, dégg nga am ñee nga xam ne moom li ñuy wax tegul ci xam-xam, tegul ci lu leer, tegul ci xalaat yu wér, jàpp nag xam-xam bi. Waaye loolu lépp ba tey bokkut ak lislaam. Ñoom ñàkk xam lislaam ba tey kon moo leen kii. Loolu lu am solo la. Moo tax kon ci lislaam it ñi nga xam ne ñoo jàngale diine fi ni gis naa loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy fexe ba xam ne lislaam dafa dëppoog, maanaam lislaam dara lu ci juyoog fi ne xel ak li am ni bokkut, amut bokk. Ñaar la: al kitaabul mandur wal kitaabul mastuur. Kitaabul mastuur mooy alxuraan, kitaabul mandur mooy mboolem adduna bi li nga gis lépp rek. Ñaar yooyu duñu wute ndax ci kenn lañ jóge, muy sunu borom tabaaraka wa taala. Waaw, xalaati doomu aadama yi nag moom adduna maanaam xam-xam mën na ko weddi ëllëg, waaye lislaam ak li wér di alxuraan masalan loolu xam-xam du ko weddi mukk, ñooy ànd, ñooy ànd toujours. Loolu lu ci am solo la. Waaw, maanaam ku mel ne kii ma tuddoon léegi, Antony Flew moom nga xam ne bi mu demee ba gis ne Yàlla am na waaye duggul ci benn diine far Yàlla mu faatu. Kooku masalan diine ya yam fa dendal yooyu moom la yàgg a dajji moom, muy ay chrétianisme ak yahuud ak yu demee noonu, yooyu moom la ko yàgg a dajji, bind na ci téere ba tey. Yooyu moo tax mënu caa dugg, waaye xamul lislaam ba tey. Te amut maanaam bi mu ko xamee, bi mu bindee téere boobu 2007 yaakaar 2008 la faatu. Nga xam ne moom gis na ne Yàlla am na moom, waaye xamul jenn diine ju mën a dugg, ndax diine yam dendal ne ñëpp ay diine yu yàqu lañ yoo xam ni àndut ak xel. Kon maanaam ci diine moom gis naa képp ku koy jàng wala nga koy jàngale faw nga bàyyi ci xel wàll googu, mooy li nga xam ne dafa dëppook xam-xam bu wér, ne lislaam moom du juyoo mukk ak li wér, ndax boroom adduna bii nii moo fi wàcce alxuraan bii. Ñaar yooyu duñ juyoo mukk, ñaar yooyu duñ juyoo mukk. Su ko defee nag Yàlla def na tawfeex nag, jamono yi ñu jëm moom jamono yi ngëm la moom insha allahu ca kanam tuuti, ndax maanaam doomu aadama dafa dem ci njobaxtanu xam-xam daanaka. Xam nga ni ma ko waxee léegi, Occident muy tubaab yi biñ demee ba weddi église bi ba wuti xam-xam, mboolem lañ jàppoon ne moo sos mbir yi, lu ci ne buñ demee ba àgg ci dañuy gis ne loolu am na lu nekk ci ginnaaw. Ci gàttal rek, ñoom dañoo jàppoon ne tey li misaal, xam nga lépp loo gis ci àdduna rek ay fepp ko composé. Maanaam tey weñ gi nga gis ni ay fepp moom la atome zarra lañ ko tuddee, moo ko composé. Zarraat yooyu nga xam ne moo dajaloo dajaloo ba nekk weñ gi, wala mu dajaloo ba nekk xeer wi, wala mu dajaloo ba nekk dégg nga am dénk wi, zarraat yooyu dañoo mujjoon jàpp ne moom madda boobu dégg nga am moo sos lépp. Fekk madda boobu itam dem nañ ba gis ne moom it ca biiram am na yu ca ne, mën nañu wax ay électronaat ak ay nit ak neutron ak yu demee noonu, maanaam ay éléments yi ca ne ca biir yooyu daanaka boo duggaate ci biir am na yu ca nekkat nga xam ne cosaan la daanaka xeetu courant lay doon wala électrique boo xam ni moo yore bi nga xam ne mbir mi daanaka tegul ci dara, adduna sépp daanaka fi ne. Te jëmmi dara boobu vide vide daanaka moo ci ëpp biir kër. Waaw, dégg nga. Su ko defee nag loolu it ba tey moo leen di jaaxal, mooy yooyu mënuñoo, amuñu xel te ay matériel rek la. Kon yooyu moom mënuñoo jur ak dund benn, mënuñoo jur itam lu mel ne xel ak xam-xam yii nii ak li nga xam daa tegu ci ay xam-xam ak i xalaat ak ay information, loolu mënu koo jur. Ndax loolu mooy mujj delluwaat dem ci ngëm insha allahu taala. Waaw, am na Benn xam-xam boo xam daanaka bi mu juddoo yàggut, waaye moom moo wëlbati xalaatinu li ñuy wax matérialiste yëpp, te mooy li ñuy wax physique quantum. Physique quantum lañu ko wax, xeetu physique mooy li ñuy wax physique ci tubaab. Yooyu nag duñ ko jàng suñu daara ji, waaye yu am solo la, maanaam xeetu xam-xam yooyu dara ëpp ko solo. Léegi nag bu dee ci arab ni bind nañ ci ay téere, mën nga ci gëstu, waaye yooyu day tax nga yewu ci mbir yi daal, yi xaw yi am ni ak yi xew, nga xam ne moom boo na sépp maase woon bëgg a jëm ci weddi ngir topp seen bànneex wala dara, yow it baa moom mën nga des di gëm Yàlla subhanahu wa taala. Kon xalaat daal ak jëf loo xalaat lu am solo la, lu am solo la, waaye nag dafa aju mu nga jaare ko ci yoon bu baax, mooy dëgg rek yitteel la ak gëstu dëgg. Ba pare itam bu moom bu dee nun jullit moom nga lépp loo xam nga natt ko ci àndaari wax yu gi mooy alxuraan suñu borom ji ak li wér ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam.